Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax. Génnub àdduna Baye Ndiogou Kouyaté, nekk Baye ci Cheikhou Kouyaté, international sénégalais. Li ni mel nag mu ngi am ni ki tey ci suba, muy génnub àdduna kii di Baye ci Cheikhou Kouyaté. Mu daal di doon triste nouvelle bu daal di dal rek ci famille Cheikhou Kouyaté. Jamono jooju fekk na moom international sénégalais ba mu nga rek ca diwaanu Côte d'Ivoire, ca Coupe d'Afrique des Nations ba. Mu mel ni kii di waajuram bu góor daal nay génn àdduna rek ni ki tey, ñu gën ko xam ci Baye Ndiogou Kouyaté, daal di sax génn àdduna rek. Enterrement ba nag ñu nga koy amal rek ni ki suba foofa ca Xaar Yàlla. Mu daal di doon triste nouvelle bu daal di dal rek ci Cheikhou Kouyaté gannaaw génn àdduna waajuram bu góor bi rek di Baye Ndiogou Kouyaté. Xanaa di ko ñaanalaat rek Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.